نيل ما نلنا من أنوار من نور، نيل ما نلنا من أنوار
من نور نيل ما نلنا.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rab alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi albashar sayyidina wa mawlana wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi nujumi almuhtadina wa rujumi almu'tadin wa azwajihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin, amin. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum. Ñu delsi ci seen émission Darsi Sira tey ci talaata ji di 30 fan, 30 janvier 2024, ci numéro 339 ci seen bind Darsi Sira numéro 339, di 18 fan ci rajab, di ndeyi koor 1445 ci gàddaay gi. Dañuy ñëw rek tey commencé sof ci jagle yi nga xam ni alayhi salaatu wassalaam Yàlla jagleel na ko min al fadail wal karamat, ay ngëneel ak ci tedd nga yoo xam ni Yàlla daf ko jagleel alayhi salaatu wassalaam pour wane màggaayam ak darajaam ak dayoom ci mbindaafon yi, ci kaw mbindeef yi. Nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam yamul ak ku Yàlla bind ku mu doon. Jagle yooyu nag bokk na ca annahu awwalu nabiyina xalqan, mboolem yonent yi moom la ci Yàlla jëkk bind. Te li tax nag ñu tëb rekk ne yonent yi, ndax ñoom ñoo gën ci lu Yàlla bind. Yonent bi la Yàlla jëkk bind moom alayhi salaatu wasalaam ci leeruk boppam, annahu awwalu nabiyina xalqan. Waaye wa annahu kaana nabiyan wa aadamu bayna ruuxi wal jasadi, rawahu Tirmisi. Alayhi salaatu wasalaam ba ko Yàlla di tappal garaatu nubuwa, di ko nome mu nekk ab yonant, booba aadama Yàlla sologul moom ci ruux, diggante tën jëmm ak solog ruux la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala tappal yonent bi garaatu nubuwaam. Kon kooku du moroomu aadama, donte mooy baayam ci zahir. Bokk na ca jagle ya wa annahu awalu man uxida alayhi almithaaqu. Moom alayhi salaatu wasalaam moom mooy ki nga xam ni moom la Yàlla jëkka jàppanteeg moom kóllëre ca ba dara amagul, Yàlla bindagul. Wa annahu awalu man qaala bala yawma alastu bi rabbikum. Mooy ki nga xam ni moom alayhi salaatu wasalaam bi Yàlla bindee ruux yi, nga xam ni ruux yépp a maase, Aadama ba ki mujje juddu, ruux yi la Yàlla bindandoo, waaye daal bu ñuy magante ci zahir lay doon, ci ay juddu jaar ci askan, waaye ruux yi ñépp ñoo maase ca alamul arwaax. Ba Yàlla bindee ruux yépp nag ne leen alastu bi rabbikum, awalu man qaala bala mooy sayyidul wujud.
Yonent bi moo jëkk a wax balaa, moo ne axakay bi Yàlla ne alastu bi rabbikum, yonent bi moo jëkk ne balaa. Rawahu Xattaan. Kooku bokk na ci ay jagleem moom alayhi salaatu wassalaam. Wa anna aadama wa jamia al maxluqaati xuliqu li ajli, rawahu al bayhaqiyu wa gayruhu. Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy ki nga xam ni lu Yàlla bind rekk mi ngi ko bindee ci darajaam, ci barkeem. Aadama ak ku mu doon rekk, mboolem mbindaafon yi ku ñu bind rekk yonent bee tax ñu bind la. Moo tax muy wax ni ana min Allahi wal muminuuna minni. Kon nag aadama wa jamia al maxluqaati xuliqu li ajli alayhi salaatu wasalaam, kenn du moom. Rawahul Bayhaqi wa gayruhu. Moom alayhi salaatu wasalaam bokk na ci ngëneel ak i jagle yi ko Yàlla defal, katabasmuhu alsharif ala al arshi wa ala kulli samain wa ala aljinaani wa ma fiha, rawahu Ibnu Asakir. Alayhi salaatu wasalaam, turam wi nga xam ni mooy turam wu tedd wi, ñu ngi ko bind ca arash. Turam wi dañ ko bind ca arash. Loola day wane màggoog yonent bi ak tedd nga am ak ngëneel ak dayo bi mu am ci ko mbindaafon yi. Turu yonent bi boo demee moom ngay fekk ca arash ak turu Yàlla képp, amul ku ko ñetteel. Turu Yàlla, turu yonent bi rekk nga cay teg, laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah. Foo dem rekk ca arash danga ko fa fekk. Yemu ca mboolem goxi asamaan yi, foo dem daa fa fekk aw turam moom alayhi salaatu wasalaam. Fu ñu binde laa ilaha illallah rek danañ fa teg muhammadun Rasulullah, wala fu ñu ne allahu rek jalla jalaaluhu dañ fa teg muhammadun Rasulullah. Ba ci aljanna ak mboolem lu ne aljanna rek turu yonent bi ma nga ca, ma nga ca xobi fleur ya, tur wu ci nekk dañ ciy bind turu Yàlla, laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah. Bind ko ca kaas ya, bind ko ca palaat ya, kuddu ya ak fourchette ya, ca porte ya, meuble ya, mboolem lu ne biir aljanna rek tampon ba mooy laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah. Fabrication boobu foofa lañ ko fabriqué, waaye usine ba nga xam ne moo ko fabriqué day am tampon, tampon mooy laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah. Noonu nga xam ne mboolem matériel boo gis nga xam ni usine ba ko fabriqué da cee def ab tampon muy xàmmikaay, boo ko xoolee rek xam ni usine baa ko defar. Noonu rek lañ koy misaale. Waaye daal mboolem jinaan wa ma fiha, ajjana yépp nag boo demee daa fa fekk turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba loolu moo waraloon Aadama keroog ba nga xamee ni Yàlla wàccee na ko ci suuf gannaaw bi mu laalee garab ga ko Yàlla tere woon moom ak Hawa, ba mu wàccee ba tuub ci daraja yonent bi ci barkeem, Yàlla daf ko posé question ne ko foo xamee kooku? Mu ne dama xam ni kii sa jaam la boo fonk, ndax aljanna mboolem fu ma fa dem danaa fa gis aw turam ca xobi garab ya, ca kaas ya, ca meuble ya, ca kudd yaak fourchette yaak palaat yaak bool ya, mboolem lu ñuy jëfandikoo foofa rekk da nga gis turam wa. Ma xam ni ko fonk la, ma xam ni su ma ñaanee tuub ci barkeem ak darajaam di nga ma jéggal. Yàlla borom bi daal di koy jéggal ne ko yàq sa xeet ba àddunay tukki, ku ma jéggulu ci barkeem ma jéggal la. Alayhi salaatu wasalaam bokk na ca jagle ya ak ngëneel ya ko Yàlla defal, mooy anna Allaha taala axaza al misaaxa ala nabiyina aadama fa man baadahu an yuminu bih wa yansurunnahu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Mboolem yonent yi fi jiitu woon, kenn ku ci nekk kóllërante nga ak yonent bi, bégal sa xeet ci yonent bi, jàppalanteeg moom ci liggéey ngir dimbali ko ci mission. Moo tax boo demee ci alquran mi ngay wax ne wa axasa allahu mithaqa nabiyina lama aataytukum min kitabin wa xikmatin thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wala tansurunnahu, ca suratu Ali Imran ay 81. Bokk na ca jagle yi nga xam ni alayhi salaatu wasalaam Yàlla jagleel na ko, muy téeméeri jagle, téeméeri jagle yoo xam ni moom la ko Yàlla jagleel te amul ci yonent yi. Bokk na ca béglem yonent yi fi jiitu woon ci seen téere yi, ñuy bégle ci turu yonent bi, di bégle ci juddu yonent bi, di bégle ci mission yonent bi, te booba yonent bi ganeegul àdduna, te ñooñu ay yonent lañu comme moom. Loola jagle la goo xam ni Yàlla defal na ko ko moom alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ca jagle ya moom alayhi salaatu wasalaam, Yàlla tànnal ko askan la commencé ca Aadama ba ci Amina ak Abdallahi, amul benn gàkk wala tilim tilim boo xam ni gàkku jaahiliya la bu am nañ ko, dañoo set wecc. Wa annahu lam yaqa fi nasabihi min ladun Adam sifaax, rawahul Bayhaqi wa gayruhu. Bokk na ca jagle ya moom alayhi salaatu wasalaam, wa annahu nukisatil athnaamu li mawlidihi, rawahu Xaraatiy. Bokk na ca jagle ya moom alayhi salaatu wasalaam, keroog ba mu juddoo mboolem xërëm yi dañoo jattu, mboolem ñi doon jaamu xërëm ba ñu xëyee dañoo fekk seen xërëm ya juutu yépp jattu keroog ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddoo, rawahu Xaraiti wa gayruhu. Bokk na ca jagle ya moom alayhi salaatu wasalaam, annahu wulida maxtuunan maqtu'a thurrati, rawahu Tabarani. Alayhi salaatu wasalaam ba muy juddu ca juddoom ba, juddoom bu rafet ba, moom rek la ko Yàlla jagleel, mooy ba muy juddu dafa dugg néegub góor, dañ ko làggal, da ko judduwaale. Ba muy juddu moom alayhi salaatu wasalaam dañoo dagg luttu ba, indaalewul ànd. Moom alayhi salaatu wasalaam dañoo dagg luttu ba. Tabaraani yi moo ko solo. Kon kooku yemul ak kenn ci mbindaafoonu Yàlla yi. Wa bokk na ca jagley wa annahu xaraja nadifan ma bihi qasarun. Moom alayhi salaatu wasalaam ba muy judd dafa set wecc, àndul ak sobe. Loolu nga xam ni moom lay xale di àndaale sobe. Moom alayhi salaatu wasalaam bokk na ca jagle ya mooy dafa judd set wecc. Wa annahu xaraja nadifan ma bihi qasarun, rawahu Ibnu Saadin. Bokk na ca jagle ya moom alayhi salaatu wasalaam, wa annahu waqaa ala al ardi saajidan rafian isbuayhi kal mutadarriil mubtahil. Alayhi salaatu wasalaam ba mu juddoo dafa rot sujjoot moom alayhi salaatu wasalaam, jë la teg ci suuf comme ni ngay sujjoote, ànd ak yitte ju mat sëkk. Moom alayhi salaatu wasalaam yamu ca, mu jóg toog banka ay waaraamam, tàllal baaraamu sànnikaay ba ñuy sàbbaale di tudd Yàlla moom alayhi salaatu wasalaam keroog ba mu juddoo ca saasi. Rawahu Abu Nuaym. Bokk na ca jaglem ya moom alayhi salaatu wasalaam, ba mu juddoo ca bésu juddoom ba, leer goo xam ne dafa génne ci maam Amina bay leeral goxi àdduna yi Ba Shaam boo taxawee di jàkkaarloo moom, yow mi nekk Makka. Wa annahu ra'at anna ummuhu inda wiladatihi nuuran xaraja minha adaa lahu qusura shaami, rawahu imaamu Ahmad. Mu ne keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddoo ba mu ganee àdduna, dafa am leer gu génne ci maam Amina di leeral gox yi, ba yow mi nekk Makka dangay jàkkaarloog taaxi Shaam ya ngir leer goo xam ni alayhi salaatu wasalaam indaale na ko, mu jóge ci sunu maam Amina mi nga xam ni moom mbéemuroon Rasulullah keroog ba mu juddoo. Loola xew na. Bokk na ca jagle ya moom alayhi salaatu wasalaam, keroog ba mu juddoo bersoom ba da doon yëngutu ngir malaayika yi doon raj rajloo ngir ñëw di ko ndokkeel si ashraful xalqi. Moo tax mu ne wa anna mahdahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yataxarraku bi taxrikil malaika. Keroog bi mu juddoo moom alayhi salaatu wasalaam, bersoom ba da doon yëngutu di baajee ka jaayu ngir malaayka yi nga xam ne ñoo ñëwoon di ndokkeel si di raj raj loo. Mu mel ni waxtu wi dab nañu fi rek lañu taxawoon incha allahu taala. Di leen fàttali numéro téléphone yi nga xam ni ku nu bëgg a topp rek programme bi, mën nga woote ci 77 583 13 64, wala nga woote 283 13 64, 77 283 13 64, wala nga woote ci 77 531 00 04. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Mame Bathie Samb. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin.
نيل ما نلنا من أنوار من